Waaye ñoo ngi nii nag ci liggéeyu Cheikh Rafal bi tey di mardi le 31 mars 2026. Waaye ñu ànd ak jàmbaari war wi, gaynde war wi, Serigne Mame Cheikh Fall Sikar mu Serigne Assane Fall Naaru Kawsara, di rekk sëñ di xëy borom Daaru Beere, nga xam ne saa bu ndigal bàyyeeku kër Cheikh Fall moom la ñu jiital ci war wi. Fall yaram, yaay jàmbaar, yaay gaynde, yaay garmi, yaay bété bété. Ahmadou Fall Seer Ndiaye, Biram Jëbe ma ca Ndiaye, góor dëgg bàyyi lan la Fall may sabi ko ma Fall ma far ma Yaasin daawul mi ci mbul coow lu Cheikh Fall la Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye damel na jafa njugu damel na calaw damel Samba yaay Fall laay lay la laa laay lay la laa laay lay la laa. Waa jaa ngi nii, waa jaa ngi nii, kenn du yow Fall yaram, barke borom Tuubaa. Dama ne na gaa ñëpp bàyyi yoon wi samay ko mu ñëw. Doomi Serigne Assane Fall Naaru Kawsara mooy ñëw. Serigne Mame Cheikh Fall Sikar, jàmbaar ji, gaynde gi, Serigne Mame Cheikh Fall Sikar rek seen di xëri borom Daaru Bayre, xajal leen ko mu jàll, dañ ko baddil. Laay lay la laa laay lay la laa. Dama ne gaa ñi xajal leen ko mu jàll, dañ ko baddil. Waaw waaw, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw. Doomi Serif la, fu ko neex na jaar, dañ ko baddil. Daw kay. Maanaam moom mi daa dajaloon ay addiyam ca marché Ndakaaru ba de. Ban marché la? Poste Thiaroye. Daa dem comme li may wax, jox leen ma, ma jox Seera Fall, mu jox sëñ Bamba. Addiya ji mi ngi toll ci
260 000 yu tegal 200.
Waaw, 260 000 yu tegal 200. Moom la ko waa poste Thiaroye jox, kon indil na ma ko. Waaw, lii day wane ni boo ëllëgee boo laajee day tax ñu sawar laa jox, xam ne la nga ma joxoon ñëw na. Ndax fi may wax ak yow, nit ñi dépasse moo leen të 260 nangam mille. Buñ la ko joxee te wane woon ne jot naa ci, ah, dana xel dana ñaaw de. Loolu la rek. Ñu ngi Saara Fall, ñu ngi ñaan sama borom nangu lépp rek ci doole Cheikh Ibrahima Fall.
May neex nga jox.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Nga joxe day jàll rek.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, dañ la jox mu jàll. Waaw, yal na yàgg, yal na yàgg rek. Saa borom nangu lépp.
Amiin Fall, amiin.